برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعترادي. له شكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi alxuri almayamin, wa man tabihahum bi ihsaanin ila yawmi albaxsi wa diin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi. Kooku mooy sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam mooy ku wóor ki. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba ñu di ay sang ak képp ku leen topp ci rafetal ba bis penc ba. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu jataay yi ñu doon def ci wirdul maxuus, tañ defoon ci 12 jataay, mu amoon dog-dog nag, te 12 jataay yépp dañ koo jëmale woon ci tamhid, ci laytaay, di wax wird yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa jaar na ca, ci xam ne lan mooy wird, wird yi Sëriñ Tuubaa jaar, wirdu xaadir, wirdu tijaan, wirdu saadali. Kon nag tey nag dañoo, wala jataay yii di ñëw nag, dañoo fas yéene nag dugg nag carrément ci biir wirdul maxuus bi nga xam ne mooy wirdu sëriñ bi, sun borom joxal ko ko boppam te jaare ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Nga xam ne wirdu wu am solo la, wirdu wu yéeme la. Kon ci lañu war a dugg ak yéen. Danañ ci waxtaane nag kañ la sëñ bi jot wirdu wi, fan la ko jotee, ban dat la, ban liye la, kum ko njëkk a jox. Waaye daa mel ne wirdu wi sëñ bi jot na ko ay yoon yoon, yoon wu njëkk wa ak wa ca topp moom itam noonu. Waaye dana ñëwit ci wirdu yi xeet yim doon, xafif bi, kaamil bi, akmal bi, ak yeneen nusux yi nga xam ne am nañ ko tam te jëlee ko fu wér. Yooyu yëpp danañ ci ñëw. Charte wird wi danañ ci ñëw moom itam détaillé ko. Njariñ yi nekk ci wird wi danañ ci ñëw, njariñ yi ci nekk ci àddina ak ci àllaaxira, incha allah. Yooyu yëpp daal danañ ci ñëw. Waaye sax danañ àgg ak yéen sax téere yiñ ci bind, yiñ ci xam, téere yiñ ci bind tamit wax ci maxuus yiñ ci am, incha allah ñu ànd ko ak yéen. Sama turandoo ak Cheikh Mouhamadoul Bachir radiyallahu taala anhu def na ci ay way. Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana bind na ci téereem boobu Iqnaul Adim. Ñu bari bind na ci. Sëñ bi tamit am na lu mu ci waxal boppam, Cheikhul Khadim, loolu danañ ci indi. Waaye am na naar gànnaar bu ñuy wax Ahmad ibn Hasan, moom itam am na lu mu ci indi, moom itam danañ ci ñëw. Mooy dalilu man raamat dalil fi wirdi cheikhina al muqaddami al jalil. Yooyu yëpp incha allah Danañ ci ñëw, danañ ànd ak yéen sax ci wird wi, jàpp ko benn par benn, li composé wird bi benn par benn, ñu wax leen fam nekk da ci alxuraan, ñu wax leen fam nekk ci alxuraan, njariñ ya ca nekk ñu wax leen ko, la ca rot ci xadis ñu wax leen fam rot ak la ca lañ ca wax ci ay njariñ. Yooyu yëpp incha allah noonu lañ ko toppee. Waaye nusux yi nga xam ne am nañ ko ci wirdu Maaxuus yooyu tamit incha allah danañ ko indi, ndax am na ñoo xam ne dañuy wax rek xafiif, kaamil, akmal ak wirdul xaatimi, waaye am na yeneen nusux yu bokkut ak yii. Yooyu yëpp incha allah danañ ci ñëw. Wird bi nag sëriñ bi mi ngi ko jotee Sarsara ci Murtani la jotee wirdul Maaxuus bi, muy wirdam bi nga xam ne sun borom moo ko ko jox. Wird yi nga xam ne sun borom moo ko ko joxal boppam bi waasati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Waaye fekk na sëriñ bi jëfandikoo ñetti wird yëpp, wirdu xaadir, wirdu tijaan, wirdu saatiliya, ba am ci iznul mutlax, ba am ci ndigalu di leen joxe. Boo demee ca maj moo xaba da nga ko fa fekk bi Sëñ Abdou Lahad dajale woon. Moo tax sëriñ bi bi mu jotee wirdu Maaxuus, ku musa ñëw ci moom jébbalu ci moom te yor ci wird yi benn bu mu ci mën a doon, du la wax nga bàyyi wird woowu, dalay wax nga jël ko ci moom. Bu fekkee ne am na murit bu jébbalu ci moom nag te yorutoon benn wird, mu digal ko wirdu muritam boobu, mu digal ko wirdu Maaxuus. Lii la Cheikh Mouhamad dañu Dagana indi ca téereem boobu di téere bu am solo boobu Irwaun Nadim. Kon sëriñ bi am na lu mu waxal boppam. Sëñ bi nee na bismillahi rahmaani rahim, tudd Yàlla mi rahmaan rahim, julli ci yonante bi ak ñoñam ak saxaabaam, sëlmal ci moom ak sëlmal. Ne ku gis xaraf yi ñu bind na xam ne ki ko bind mooy Muhammad ibnu Habibullahi nasaban, ci wàllu askan mooy Muhammad di doomi, mooy Ahmad di doomi Muhammad di Maam Mor Anta Sali, Maam Mor Anta Sali di doomi Habibullahi di Maam Balla. Waaye al bawali watanan, ki nga xam ne mooy ko jóg Bawal, Bawal la dëkk. Azina li aqihi fillahi tabaraka wa taala as-sayyid Mustafa Usman al Alabi, digal na mbokkam ci Yàlla Sayyid Mustafa Usman al Halabi yi. Xalab nag mooy dëkk bi gën a rëy ci Saam, muy Syrie actuellement. Wal matani yi watana, tey kojug te dëkk Madina. Kon sëñ bi lii bi nga ko doon bi ko ñu wax Moustapha Ousmane al Halabi yi, xëy na du ñàkk ñu ñëw ci moom ba xam danañ mën a am tarjumaam. Waaye kon sëriñ bi ku ñuy wax Moustapha Ousmane al Halabi la doon jox ndigal ci wirdu Maaxuus wii. Xalab nag dëkk la, mooy dëkk bi gën a mag ci Saam, Saam bi nga xam ne mooy Syrie actuellement. Waaye nag xëy na foofu dafa gane àddina, Xalab googu, waaye Madina nag la dëkk. Fil amali bi umuri hadal wird al mubarak, ci mu jëfe wird wii, wirdu mubaarakel wii. Gis nga sëñ bi nga ko tuddee wirdul mubarak. Wa fi i'taihi man shaahu min al ixwaani wal axawaat, ak ci joxe ko ku ko soob ci mbokk yu góor yi ak yu jigéen yi. Kama axasahu min Allahi taala bi wasati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaqsatan la manama, comme ni mu ko jëlee ci Yàlla, Mu jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw. Mel na ne sëñ bi wax ne kañ la jot wird wi, mu ne ama ak sasin, atum 1321. Kon ci ak sasin moom la bind fii. Am nañ tamit ñuy wax baksasin, waaye loolu danañ ci ñëw. Ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom gàddaay googu nag yàlla na gën ngaa desi jullik suñ borom ak gën ngaa njariñi sëlmalu suñ borom na nekk ci moom. Mi ngi ko jotee ci barab bu ñuy wax Sarsaara, ci weeru koor it la ko jot, fi shahr ramadan allazi unzila fi alquran hudan linnaasi wa bayinaati min huda wal furqaan. Daat ci teg wallahu ala ma naqul wakil, subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kon gis nga si sëñ bi ni muy waxee, ni mu doon joxee ndigal Moustapha Ousmane Al-Halabi yi te di ko jóg Madina, dëkk Madina waaye juddoo na Xalab, ni ko sëñ bi doon joxe wirdu maaxuus ci xamal ko nag ni mu jotee maaxuus bi mu jóge ci Yàlla jaar ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu ay nelaw, wax at ma te mooy 1321, wax barab ba te mooy Sarsara. Waaw, boo demee ci Muhammad Abdullah Al-Halawi ci téere bu ñuy wax an-Nafahatul Miski yi fi siratil Mbakki yi, te boobu sax danañ ci ñëw incha allah. Téere boobu la mu indi ci wirdu maaxuus moom itam danañ ko indi. Ne Sëriñ Tuubaa Yàlla jox na ko wirdu wirdu boppam, mu jox ko murid yi, xeemeem loo leen wirdu wi. Sëriñ Tuubaa daana wax ne képp ku saxook wirdu wi ànd ak sartam ya dana dugg àjjana te defu ko isaab, defu ko mbugal, te Yàlla dana dox diggam ak yi ñu sib yépp àddina ak àllaaxira, te seytaane du ko jege. Te wirdu wii di wirdu maaxuus doy na ci ngëneel ci moom, doy na tedd nga ci moom, ne mën naa wuutu wirdu yépp, te benn wird mënu ko wuute. Mu ne sax sunu sëriñ, sunu wasila ci sunu borom, ba muy jox wird, ba muy jox wird wi, ba muy joxe wird wi, dana aataytukum haadal wirda li wajhi llahi taala al karim, jox naa leen wird wi ngir jëmmi Yàlla mu kawe mu tedd bi, fa xuzuhu li wajhi llahi taala al karim, kon jël leen ko ngir jëmmi Yàlla mu kawe mu tedd bi. Daal di ne xuzuhu bi quwwatin, na ngeen ko jël ak force, na ngeen ko jël ak pëseef. Wa man kaana minkum indahu wirdun qablahu wa qadran ala jami mahu fa huwa ala nuurin, fa huwa nuurun ala nuurin. Ku jot wird wi te mën koo boole, ku amoon wird lu ko jiitu te mën koo boole wirdam woowu, na ko boole, leer la ci kaw leer. Bu ko mënul nag mu yem ci wird wi. Loolu ko dem ci nafaxaatul miski yi bi nga xam ne Muhammad Abdullahi Al Alawi moo ko def, danga ko fekk. Xam naa danañ ci gën a yaatal. Kon tey mën nañoo yem fii rek incha allah ba jataay yi di ñëw ñu wëyaat ak yéen ci wirdul maaxuus. Waaye daal lépp wirdul maaxuus jàppal ne mbokk mi danañ ci ànd ak yow ba ci détail ba gën a ndaw, ba ci sax jël, ba ci sax li composé wirdul maaxuus lu ci ne ñu ñëw ci ak yow ay jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
جل عن مثالي بما به أغيب عن أمثالي.